Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di sant bu baax Académie Minane ci jéego yi nga xam ne mi ngi koy dox ci liggéey bi nga xam ne jamono da cee toll, muy yaatal ak leeral lu jëm ci taxawaay bi ñu war a am ci mbas mi ñuy ñaan suñu boroom jële ko fi, jeexal ko fi, muy Covid 19. Tey nag ñu bëgg rek indi kàddu yu gàtt ci fàttalente, ndax kat bu ñu tollee ci waxtu wii nga xam ne mbas mi dugg na ci réew mi, kenn ku nekk di def la nga man ci sa wet ga nga ko mane. Ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur di am taxawaay bu am solo boo xam ne ñu ngi koy taxaw di topp kaay fu mu nekk, di def li ñuy wax suivi. Loolu bu ñu tollee foofu it dañoo war a gën a yokk taxawaay ci nit ñi kenn ku nekk la nga doon def ci fegu, ci fagaru, nga gën caa taxaw, ñaan suñu borom mu daal di koy jeexal balaa yàgg. Moo tax rek duñu dañ di fàttali li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, yal na ko fi Yàlla yàggal te yokk ko wér. Lim ñu digal mooy lépp loo xam ne day sabab ñu mucc ci, nañ ci taxaw, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne moom lañ wax ne ku koy def da nga ci mucc, muy moytu ay dajaloo, muy di set ci di raxas waxtu wu nekk, di jëfandikoo produit yi nga xam ne day laabal ay loxo, di moytu booy tisooli nga fexe ba defe ko niñ ko waxe, mooy nga jël mouchoir jëfandikoo ko, boo noppee dugal ko ci poubelle wala nga def ko ci sa conco, ci biir conco, booy sëqat def noonu. Loolu yëpp ay ndigal la yoo xam ne day musle ñuy moytu ci jonjoo bi. Loolu lépp luy musle la, te loolu bu ñu ko seetloo bu baax a baax a baax dañuy gis ne ay ndigal la yoo xam ne lislaam digaloon nañu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon nañu ko, jàngaloon nañu ñuy góorgóorlu ci di raxas suñuy yoxo, di góorgóorlu ca bu ñuy tissooli fexe ba mu bañ a tasaaroo, booy sëqat def noonu. Loolu lépp ay njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Kon joolu jullit bi da cee war a góorgóorlu waxtu wu nekk, rawatina bu ñu àggee ci waxtu woo xam ne dafa am jàngoro juy law ci biir nit ñi. Loolu nag buñ ko dee fàttali, dafa am leneen lu ci dolli kuwaat loo xam ne it mat naa bàyyi xel, te loolu it mooy conséquences yi nga xam ne mbas mi mi ngi koy tàmbulee am, mu jëm ci wàllu économie. Ku ne xam na ne nit ñi bu ñu wàññee dem bi ak dikk bi, loola dana jeexital ci ñi doon liggéey, loolu it dana jeexital ci ñi néew doole. Loolu nag kon am na taxawaay bu mu laaj, taxawaay boo xam ne sëriñ bi moom it joxe na ci junj yu am solo, te mooy dimbalante, mooy at-tadaamun. Ndax dimbalante boobu waxtu wu nekk jullit daf ko war a def ak moroomum jullitam mu ko aajowoo. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Loola dañoo nekk nag ci jamonoom, ndax bu ñu tollee ci gàttal wàññ wala wàññi dem beeg dikk bi, liggéey yi nam waroon a demee demeetu ni, kon war nañuy bàyyi xel ña néewoon doole, nga xam ne ñoom ba yëf yi dox normalement sax seen kàttan bariwutoon, seen loxo jotutoon seen ginnaaw. Kon nag bu ñu àggee ci jamono ji, ñi Yàlla baaxe war nañuy gestu ñi nga xam ne seen doole néew na. Ca loolu kenn ku nekk boo xoolee ci li la wër rek, la nga ca mën a kus néew nga bañ koo xeeb.
Ñi nga xam ne Yàlla mën na leen gan, baaxee na leen ñu am kàttanul yaatal seen ndimbal, ñu bàyyi xel barab yi nga xam ne dañ fay jànge alquran, rawatina ci dëkk bii ñu nekk di Touba. Ndax ku ne xam na ne ku yor daara la ca war lépp nga bëgg koo def ak saytu gone ni mu mettee, loola ñoom aajowoo nañ bu baax a baax nit ñëpp jàppalanteeg ñoom. Xëy na gis nañ ne état dina jéem a def ay organiser wu ba mën a dimbale ñi ko aajowoo, waaye léeg-léeg am na ñoo xam ne circuit ba muy jaar balay agsi ci ñoom, ñoom mën nañoo sonn. Kon nag kenn ku nekk rek bañ a nekk kenn, lu waay man ci jàppale koo xam ne gis nga ne kii néew na doole ci mbir mi laal na ko, mu def ko. Kon ñu bàyyi xel ñi nga xam ne tey ñoo gën a vulnérable, niñ koy waxe, mooy ñoo gën a yëf yi ñoom ci ñoom la gën a mën a jeexital. Ndax kat koo xam ne da nga daan liggéey ba ngoon, la ngay liggéeyee ba ngoon, boo xëyee ca ngay xéewlu, kooka bu amee lenn lu gàllankoor ci ab liggéeyam rek day daal di metti. Ci loolu mel na ne yaatu na ci suñu réew mi. Kon junj bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha def na ko, mooy yëkkati alal ju ama am solo ju takku jox ko état bi ngir mu dugal ko ci xeex bi, waaye mu wëlbatiku it fekk ña nga xam ne dañ leen a toogloo ci seeni kër, mu fekk leen fa ak i ndimbal. Loola ab junj la boo xam ne kuy jullit war nga ko xool, jàngat ko, roy ko ca fa sa kem kàttan. Kon loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo fésal ci soññee bi ak fàttale gi. Ndax kat mbir mi ñi ngi sant Yàlla, bu dee fi barab bii di Touba, gis nañ ne ay fana ngi nii Yàlla mi ngi ñuy baaxe, amul benn cas bu fi yokku ci ñi fi nekk, ñi ngi tane. Loolu ñu koy sant Yàlla, waaye di ci sant sëriñ bi ndax ndigal yi mu joxe ñu moytu daje bi, ak it góor-góorlu ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur. Yooyu yëpp ay sabab la yoo xam ne gis nañ jeexit yi. Loolu nag buñ ko dee tàmbalee am ci biirum mbas, day war a yokk rek góorgóorlu, yokk taxawaay, ñu bañ a daal di jàpp ne kat nañu delluwaat wala nañu woyofal doxalin wi, waaye dañ caa war a góorgóorlu ba mu jeex tàkk, bañ ne daal mbir mi jeex na tàkk. Bu ko defee kenn ku nekk delluwaat ca na nga doon dunde, waaye it lépp sax loo xam ne dund gi maanaam laaj na ko ci gën a yokk cet gi, gën a yokk fagaru gi. Loola moom su mbas mi jeexee, Yàlla na ko Yàlla jeexal ak jàmm, nit ñi dañoo war a góorgóorlu wéy ca loola, ndax jàngoro yi bari na ca jàngoro yu ci ëpp ci ni muy tasaaroo mooy rek ci ay loxo yoo xam ne yu taq la ak loo xam ne day jàll ci biirum nit ki, moo xam lekk la, moo xam naan la. Moo taxoon sëriñ bi gis nga ba muy ñaan Yàlla musal ko ci mbas ci biir dëkkam bii, wax ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa uklaha. Loola dañ cay gisee ne mi ngi ñaanaale bu baax a baax li nga xam ne dañ ko fiy jëfandikoo muy lu teey, moo xam ci ak lekk la, moo xam ci ak naan la. Kon ñi ngi dellu di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu jeexal li nga xam ne moom moo ko fi wàcce, ndax xam nañ ne kat lépp loo xam ne am na ci kaw suuf suñu borom subhaanahu wa taala moom la soob. Te it ñu góorgóorlu ci di gën a tuub, di gën a dellu ci suñu borom subhaanahu wa taala, ndax mbas dafa bokk ci li Yàllay wàcce léeg-léeg ngir ay ñaawteef yuy am ci àdduna. Loola nag comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne kat ay nit saa bu ñu demee bay fésal ay ñaawteef nëbbatuñ ko, bu boobaa Yàlla dana wàcce ay mbas. Kon nag bu mbas amee dañuy war a bàyyi xel suñu digganteeg suñu boroom, tuubal ko, jégglu ko, rafetal suñuy diggante, moytu lépp loo xam ne ñaawteef la. Ca kenn ku nekk fas yéene tuub moom dafa bokk ci ay sartam, fas yéene bañ caa dellusiwaat, réccu la nga ca defoon. Kon nit nañ bàyyi xel ne bu ñu tollee ci jamonoy tuub dafa war a nekk am njàng. Lépp loo xam ne looy def la ba àgg ci tiit ba tuub ko, bu tiitaange la dañee it waroo delluwaat ca la nga doon def. Kon nag ñu góorgóorlu ci ndigal yooyu ñu joxe, te muy ndigal yoo xam ne lislaam moo ñu ko digal ci nu ñuy fagaroo, waaye ñu góorgóorlu ci dimbalante, jàppalente, waaye ñu góorgóorlu ci tuub. Yàlla nañ ci Yàlla defal ay ndam.
Yal na Yàlla def tawfiq, yal na Yàlla sàmm réew mi, sàmm àdduna bi, jeexal fi mbas mi nga xam ne jaaxal na borom doole yi, jaaxal na ñëpp, waaye Yàlla moom dara jaaxalu ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.